Loolu mooy ndigal li. Comme nga gis taxaw ak leen suuf di déglu ndigal li. Sëñ bi nag àgg leen suuf, àgg leen suuf, àgg leen suuf. Na ñëpp àgg suuf, loolu mooy ndigal li. Àgg leen suuf, àgg leen suuf. Mooy ndigal li, àgg suuf. Àgg leen suuf. Àgg leen suuf.
Jërë ngeen jëf. Ndigal li mooy ngeen tekk déglu. Ndigal li mooy ngeen dégloo. Ndigal li mooy ngeen dégloo. Bay de ci barke ci yéen. Ok. Ndigal li mooy ngeen dégloo. Sëñ bi nee na ñëpp yegg suuf. Bu kenn jóg, ñëpp yegg suuf. Dafa am ndigal lu fi yegg. Jëme ci sëriñ mag, yegg leen suuf. Yegg leen suuf. Yegg leen suuf.
Waaw, may ma jàll, dimbali ma ngir Yàlla, ma mën a am vidéo yi boo ko amee rek dana baax. Waaw, dimbali ma ma jàll gaaw balaa.
Mooy lépp ko amul. Jox ma leen téléphone. Maa leen jox ko téléphone.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha.
Na ñëpp yegg suuf déglu ndigal li. Sëñ bi nee na na ñëpp yegg suuf. Ba sa yaakaar ne ci Cheikh Ibra Fall dana mën a yegg suuf, yeggal suuf fa la toll, dana tekk déglu. Bu sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra Fall, sëñ bi nee nga yegg suuf boo mënee fa nga toll, na nga mën a yegg suuf te yegg suuf déglu ndigal li. Na ñëpp yegg suuf. Ñi nga xam ne ñooy liggéey liggéey taxaw rek na leen bàyyi taxaw, ñi def ñëpp nañ yegg suuf déglu ndigal li. Déglu leen ndigal li. Déglu leen ndigal li. Ngeen déglu ndigal li. Sëriñ Abdou Rokhaya moom sëñ Mor Talla mi ngi nii toog ci jataay bi nu ñaanee si kat ci kanamam, mu yor baat bi fii nu toll. Sëriñ Ndaam Sooda mi nga xam ne moo fi ñëw sëñ Fall sëñ Modou Mbenda yor kàddoom, mu ngi nii toog am kàddu yoo xam ne dañu ko bëgg a jottali, doo ko jox sëriñ bi mu ñaan. Sëriñ Maam Cheikh Fall Sikurlaay moom Cheikh Sëriñ Assane mi jiitoon tur yàlla wi, mi ngi nii toog ci sëriñ bi, indi na ñaan gi ci sëriñ bi. Kon ne ñëpp na teg déglu ndigalu sëriñ bi ba mu jox na ko, ñu doog a waajal nag liñ jub suñu kanam. Dañoo xam ne bis bii nu doon def tey ak tàmbali la ni ñu ko sëñ bi digalee, bis ci kanam ñu bàyyi ko xel te xam ne bis yëpp la sëñ Tuubaa digal Maam Serigne Fall. Lara bis yi nag mooy lara nga digal li faaw nga dee taw feex bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, suñu jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ toogal ci jotaay bi. Di leen nuyu si turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou di jëwriñu Maam Cheikh Fall. Ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ak dundam di wéral ay cëram. Yéene ji moom ci liggéey maamam bii suñu borom kattanal ko ba mu def si lu kawe njortam, jàng ko taalibe yëpp. Di jot li am nuyoo bu bàyyi ko si moom ak i cant ak i ngërëm yoo xam ne am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem, jëm ci jëwriñam ci Cheikh Modou Mountakha. Di ko ñaanal yàlla saa borom téelu fanam bi ak wéram bi ba li mu bëggal murit yii, li mu bëggal mbindeef yi ak li mbindeef yi bëgg si moom lépp suñu borom jagleel defal ko barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sëriñ baa ngi ñaan li Cheikh Modou Mountakha jublu ci bis bii nga xam ne moom la woote ak bis ci sunu kanam, li mu ci jublu lépp mi ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall ci màggu baatu turu yàlla bii ñu doon dund di laa ilaha illallah, li Cheikh Modou Mountakha bëgg lépp na ko am, dañu ànd koog moom. Sëriñ baa ngi seereel ak cant ci mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy buntu kër yëpp di ak njabootam. Mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñëpp ñëw nañ ànd koog moom ndigal yi. Di sant nag taalibe yi nga xam ne lépp ñooma, lu fi taxaw ñooma, tur yi bu jógee mel ni ko sëriñ bi bëggee ñooma. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, di ñaan saa borom kattanal leen, dooleel leen ba ndigal li saa bu rotee na ngeen jekk ngir mën koo jëfe ni ko sëriñ bi bëgg. Sëriñ baa ngi sant wax ni nun li nu fi indi te bàyyi nu fi mooy ndigal, kon nañ ko bàyyi xel. Sëriñ maam Cheikh Zikrullah mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk liggéey boobu jot na ndigal mu xam ne ajjuma ji ñu dëgmal incha allah lii nu def tey dañ koy defaat, te mel na ni ndigal li dafa dem ba màggal Tuuba ajjuma ju ne. Sëriñ bi dafa wax ni ñëpp nañu jekk te waajal ko ci li nga xam ne moom la ñu xamee muy ak taalibe. Taalibe nag li ci jiitu mooy yar ak teggi ak dal. Dañu wax ne fii mënu jox lu di fi tudde yàlla dafa am lu mu laaj. Day bërëb boo xam ne bërëb bu mag bu sell la, sëriñ bi tànnal na ko wax nu daje bi di fi tudd yàlla. Kon ku fi teew am na leneen loo war a yëg lu di wane jëleen ji ko ci ab yar ak teggi. Loolu lañ ñu xamee, loolu lañ ñu bàkke, nañ ci delluwaat te bañ cee jóg ba faw. Yar ak teggi mooy ak taalibe. Li si des mooy loo xam ne jëf la lu sëriñ bi fàggul bàyyi na ko fi, ñu góorgóorlu si jëfal sëriñ bi. Sëriñ baa ngi sant rakkam yëpp di ay doom di ay taalibe, di sant doom yëpp, di sant sëtam yëpp, di sant taalibe yëpp, di leen ñaanal ndigal li saa bu rotee kenn ku ne yàlla na ko jekkoo na ko mën. Di ñaan bis bi ñi fi ñëw ñëpp ak ñi bëggoon a ñëw ak ñi yéene ñi koy teewlu fu nu mën a ne, kenn ku si ne lay seen bëgg yàlla na ko suñu borom defal. Li si dolli ko nag sëriñ maam Cheikh Zikrullah dafa am lu mu sàkku si taalibe yi, ndax tur yàlla wii ñu fas a yéene tudd, rajo yii ñu koy tuddee baax na naam, waaye dañoo bëgg rajo yu gën a fort, rajo gën a am doole, te war nu koo luye, war nu koo àbb, dañ ko war a wut.
Kon murit ñoo ko war a wut. Sëriñ bi dafa bëgg ñu jaayante ay rajo balaa àjjuma ji ñu jëm, rajo yu gën a performant ñu jaayante ko teg ko fii ci tudd Yàlla. Wax du ko sëriñ bi déglee ñu yëkkati ko du seer. Loolu nag dañ koy tàmbali léegi, ku am million indil, ku am 10,000 indil, ku am 20,000 indil, ñu dajale ko jox ko sëriñ Maam Cheikh balaa àjjuma incha allah sëriñ bi andil lu fii sonorisation bu bees tax. Teewul nag bii dañ koy yóbbaale di ànd ak moom saa su ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay ca murit, ndigal laa ngi noonu, ndigal laa ngi noonu. Li sëñ bi bëgg nag matériel boobu ay millions lay jar moom. Moo xam ne nañ tàmbali bay murit bu ne na nga fàttali rek jaayante bi yaa ko war a jënd. Li ko tàmbalee ci 2000 ba loo am nga def ko. Kenn ku ne fa nga nekk na nga ko dajale jox ko ña nga ko jox ñu ko. Waaye buñ sëñ bi ñaanee nag kenn ku ne nga jublu ci tax mbirum sëñ bi àgg. Xam naa ku sa borom dogal nga am taw féexe fexe ba indi rajo yoo xam ne ñii tudd Yàlla fekk ko jaarale muy dem kenn xamul yoon boobu fu mu yem. Numéro téléphone sëñ Maam Cheikh Fall bi nga xam ne itam am na wér, maa ngi leen koy jox ndax numéro waaw sëñ bi mu ne numéro bi ñëw 398 98 88 am na Tigo am Orange boo xam ne yaa ngi envoyé li jëm ci rajo yi na ko ci dugal. 398 98 88 am na Orange am na Tigo, waaye tey jii nag lu waay yor na ko jaayante ñëw, na ko jaayante ñëw. Sëñ bi daa bëgg bala ñoo jël ci àjjuma ji am ay rajo, loolu de Maam Cheikh Fall xam na ko moom. Ñëw leen sëñ Lamp Mbàkke.
Na ñëpp tàllal, sëriñ baa ngi ñaan, na ñëpp tàllal, sëriñ baa ngi ñaan te wax amin.
Tàllal leen, sëñ baa ngi ñaan li muy joxe lu ñëw la. Sëñ baa ngi ñaan man a may jotaay bi ngeen indi addi ji. Amin, sëñ baa ngi ñaan de amin. Sëñ Lamp Mbàkke moom sëñ Cheikh Abdou Fall ñu ngi jotaay bi raayoo leen. Sëñ Maam Cheikh nee na barab bii bi nga santaane buñ fi tàbbeetee dàll ak mbaxana ñu ngi ci kenn sol ko. Addi ji na ñëw. Rajo yi Maam Cheikh Fall ñëpp tuddee Yàlla.
Illallah, Allah ya di
Mbooloo mi na
Illallah,
Fall mi ngi taxaw bëgg a génn. Waaw, ngeen laf ko ci noonu. Soo ko fee boole joxal fee, joxal fee. Andi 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 andi. Loolu mooy sëriñ bi mu génn. Sëriñ Maam Cheikh Fall mooy génn, nan ko may mu génn. Maa ko xaar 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 xaar. Dimbali waa dimbali dimbali.
Illallah,
Kilifa yi nan may sëñ bi mu toog, daa am kilifa yu ñëw ci sëriñ bi di leen jël addiya te dañoo bëgg jàkkaarloo sëriñ bi. May leen sëriñ bi mu toog. May leen sëriñ bi mu toog.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Doonu réer faal du la réer. Cheikh Rafal yaa nu gindee. Doonu réer faal du la réer. Cheikh Rafal yaa mat borom. Doonu réer faal du la réer.